Ci décret yi nga xam ni président Macky Sall jël na ko, am na décret bu am solo aussi, muy 2021 688 bi nga xam ni moo créé ñaari communes yooyu nga xam ni mi ngi soqeekoo ci Kër Massar, muy Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud, c'est bien ça. Ak également ni ñu defarawaatee yenn limites yi ci biir département bu Rufisque, muy côté arrondissement bu Diamniadio, muy arrondissement bu bees bu ñu créé foofu. Daanaka la fa nekkoon moo fa nekk ci wàllu communes yi, mais les pôle urbain bu Diamniadio moom dafa am, dina am particularité buy am foofu ci pôle bi, mais loolu dinañ ci ñëwaat plus tard. Beneen bi mooy zone boobu nga xam ni mooy zone u Sangalkam, Bambilor, Tivaouane Peulh, Niague ak Jaxaay. Ci dëkk yooyu ñu fa jëlee, wax na ko léegi, Ñàkkurab day fekki Tivaouane Peulh Niaga, Médina Thioub day fekk ci Sangalkam. Wante tamit Bambilor na mu tëdde woon dootu ko tëddee nit yi, ndax dëkk yi nekkoon en amont yépp, boo génnee autoroute à péage bi ba ngay egg Sangalkam, ba ngay egg Njaxeraat, Njóobeen di Noflaay, yooyu yëpp dañ leen di boole léegi mu nekk benn commune, muy commune bu Sangalkam, maanaam ay Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, Kounoune, Kounoune Ngalap, également les cités, cité Mbaba Guissé yi ak les cités Air France. Foofu bari na ay cité, cité Sir, yooyu yëpp benn bloc lay doon. Ay Nouvel Horizon, cité Dabax ñooy formé ak Sangalkam ni mu bindoo woon commune Sangalkam. Ñu wax tamit ni dëkk bu mel ni Ngënduuf ak Njaxeraat Pël dañuy rester ci commune Bambilor. Loolu laa amoon pour complément.